Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Bismillahi arrahmani irrahim, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi quril mayamin, wa man tabiahum bi imanin wa islaamin wa ihsanin ila yawmi ddin. Rabbi srah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani wa sid baraay. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi leen nuyu di leen ziyaara, di jiital ci nuyu bi ak ziyaara bi as-Seex Muhammadul Muntaqa, al xalifatul aam li tariqatil muridiyya, ko ñaanal borom bi subhaanahu wa taala sàmm ko te kattanal ko ba lim fas yéene liggéeyal maam ju tedd ja mu eggale ko kam ni mu ko bëggee. Di koy ñaanal mboolem kilifa diine ak kilifa aada yi nga xam ñoo nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ni ki noonu la ñuy jaajëfale mboolem ñi nga xam ñu ngi ñuy bàyyi xel saa su nekk seen émission bi di Waxtaanu Koor, seen biir Fathul Manaan TV. Saa su nekk ñu ñëw ànd ak yéen ci naafila bis bi. Ni ki ngeen xam di ngeen mën a am seen waxtaanu koor ci dimanche bu nekk ak jeudi, mardi bu nekk ak jeudi bu nekk, incha allahu taala, fii seen émission waxtaanu koor, seen biir Fathul Manaan TV, incha allahu taala. Naafila bis bi tey nag di fukkeelu guddi ci weeru koor, sopp nañ ko ci naafila ñeenti rakaa, rakaa bu ne fatiha benn yoon, ayatul kursi yu benn yoon, ina ansalnaahu 12 yoon. Borom bi subhaanahu wa taala dina ko jéggal mboolem ay bakkaaram njëkk muy jóge fa mu doon jullee. Borom bi subhaanahu wa taala dina ko defal 50 ci ay yiw yoo xam te ni yiw way dëggali la, 50 ci ay yiw woo xam te ni yiw ñi nga xam ne ñoo faatu ci jihaad la. Borom bi subhaanahu wa taala dina ko leel ca ñamu meññeetub àjjana njëkk muy faatu. Borom bi subhaanahu wa taala it dina ko rammuloo 50 ñoo xam te ni sawara moom moo doonoon seen kër. Kon mbokk yi, guddi gu ama am solo la, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Ñi ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp ñi nga xam ñoo ñu bàyyi xel saa su nekk seen émission bi di Waxtaanu Koor, seen bi di Fathul Manaan TV, incha allahu taala. Leen wax ba beneen yoon, wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.